Yane fekk ma fii kidnappé ma. Ma ne ko luy loolu, kan moo la wax loolu, kan mooy Modou Yane? Mu ne dégg naa moom moo jël Lisa nëbb ko, kenn gisu ko.
Lisa Tine réeroon 2019 ba nëgëni ay mbokkam di ko jooy, xamuñu dañ koo rey ndax dund na. Chaque année coowam juddu mais du mujj fenn. Ngir Yàlla, xanaa bii yoon Lisa Tine dina feeñ. Bu dee mi ngi dund ay mbokkam xam, bu dee dundut ay mbokkam xon. Kon abonné leen, like, partagé, ñu digtal leen liñ si waxtaane waat te ñëwaat.
Ci Lisa ak lan nga xam ci situation bi?
Lisa xam naa ci moom, man mën naa ne Lisa du sama mag, sama yaay la, parce que place yaay la ma féete woon. Parce que man Seex laa, man moom lañ ma féetale woon, sama beneen Seex ñu féetale ko sama beneen mag bi. École bu tëjee man doon moon ñëw village laa doon nekk, moom ouverture moo ma doon jëndal lépp, sama lépp, bëggul woon ma manqué dara, bëggul ma mer, bëggul ma dara dal ma. Bi ma commencé wax damaa bëgg ñëw vacance, bu doon ñëw vacance man ak moom ñoo doon ànd, bu ñibbi jotee bu ñu jëndal ma bagage ma ànd ak ñoom ñu ñibbi dëkk ba dem jàngi. Lisa sama mag la, mag bu baax ci man. Man Lisa jàppewu ma ko mag, yaay laa ko jàppe. Affaire yi nag metti na ba fu metti yam, mais sant Yàlla parce que Yàlla su bi denc ko ngay gisanteeg moom di taseeg moom chaque jour, chaque jour muy lijjanti sa numéro téléphone, di lijjanti foo nekk. Kenn xam sama numéro téléphone Modou Yane lijjanti woon na ko fi ba am ko, woo ma, ma changé numéro. Temps yi passé mi ngi doon lijjanti sama numéro, ku ne di ma woo naa ma ndax ma jox ko, ma jox ko, maa leen ko amul lu may wax ak moom, fekk ma ko moom. Mu ne pour doomam la bëgg a dégg, ma ne leen su bëggee dégg doomam na jox ko sama yaay, man yoruma doomam, sama yaay moo yor doomam. Parce que ñemewutoo woo sama yaay, kon man ci man la bëgg wut accès pour jot doomam, ma bañ. Ma ne leen ko kenn jot sama numéro. Mais Modou Yane imbécile la boo xam ne am na ñu bari ñu topp ci ginnaawam ñoo xam ne ñoo koy jàppale, moo tax mu am fit bii mu am. Mais ñu ngi leen di bàyyeek Yàlla ñoom ñëpp, ñooñu ëpp doole de, mais Yàlla moo leen ëpp doole.
Maanaam Modou Diagne dafa laajte woon sa numéro ba am ko. Di la woo di la sonnal, nga changé numéro pour mucc ci moom.
Waaw.
Nga mu ba léegi mu ngi lijjantiwaat sa numéro.
Waaw. Ba léegi mi ngi lijjantiwaat sama numéro. Vacances yi passé moo mujj, xale bi vacances dama ko doon indi Dakar ci man. Vacances bu école tijjee ma waajal mu dem ñibbi. Mais daf doon lijjanti sama numéro chaque jour ñu may woon naa ma Modou nee na ñu jox sa numéro, doo yow la dara, yow doonoo dara ci cool yi. Ma ne ko cool yi dara laaj. Modou bu taxawee di lijjanti sama numéro dafa ñàkk jom, parce que xam na ne boo amee sama numéro du dégg ci man lu ko neex. Imbécile bu mag la, bëri nay pexe, kenn xamul daal man ku topp ci ginnaaw Modou, mais xam naa ne am na doole. Mais ñu nag ñu ngi leen di bàyyee Yàlla, li ñuy ñaan leen la justice ak képp koo xam ne mën na noo jàppale mu jàppale ñu ci Modou. Bu dee xam na fi Lisa nekk mu wax ñu ko, bu dee daa dee mu wax ñu ko, ñu fàtte ko, parce que gënuñu ñu deele. Mais li ci metti moom xamoo dee na, xamoo dund na. À chaque fois yaa ngi gis doomam boo xam ne su màggee lan lañ koy wax. Xale bi mu ngi commencé màgg, am na 8 ans. Bu génnee ci mbedd yi bu waxee ne maamam mooy yaayam, ñu ne ko non Lisa mooy sa yaay, mu ñëw di ñu laaj kan mooy Lisa, ana Lisa, kañ lay ñëw. Chaque jour da ngeen naan mu ngi Dakar, dina ñëw, dina ñëw. Rawatina événement bu jotee ñëpp ñëw, du ko gis. Est-ce que loolu neex na xol?
Maanaam bu événement jotee xale yi nekk ak seen yaay, moom du gis yaayam, muy wër di leen laaj ana suma yaay.
Du gis yaayam, waaw, parce que xale yi ñoo naan bu waxee que ni sama yaay mooy yaayam wala sama papa ñooy papaam, ñu mun ñu ne ko noonu Modou Yane mooy sa papa, mu ne kuy kooku. Mais moom léegi es bi boo waxee, boo ko laajee sax kuy sa yaay, mu ne la Lisa, mais boo ne ko kuy sa papa, mu ne bàyyi Ibou sama papa, maamam lay wax papaam. Mais es bi xam na ne carrément Lisa mooy yaayam, parce que xale yi dëkkal ko ci noppam bi ba xam ko, fu mu gis ko doom danaan kii mooy Lisa, mooy sama yaay. Kon xam nga ne kooku nekkatul mag, léegi nekkatul xale, mi ngi mag, mi ngi jëm.
Mais xale bi ndax da ngeen koy gis malgré ni ngeen ko toppatooyee, da ngeen di gis ne kii namm na yaayam, bugg na xam kan mooy yaayam.
Nit ki loo ko toppatoo toppatoo, yaay kenn la, yaay kenn mënu koo remplacer. Yaay yaay rek la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xale bi donte manqué wul dara, man boog man bañaluma ko dara. Événement chaque jour sama papa daf may daf day xuloog man. Su ma eggee, su ma ko xottelee quatre yére, dama koy fen ne ko deux laa ko xotti. Bu gisee xale bi soloo ko suba, mu ne ma lii ëpp na deux, lii pour lan la? Lépp ngir bañ xelam di dem ci yaayam wala muy gis ñeneen xale yi am leneen, mu ne waaw, tey bu fi sama yaay nekkoon dinaa ko am. Mais tamit yaay kenn mënu koo remplacer. Vacance bi mu ñëwee ci man, toog na benn jour mu toog ci néeg bi di jooy, ma fekk ko fa, ma ne ko lan la, lan ngay jooy? Mu ne ma damaa ragal Modou Yade fekk ma fii kidnappé ma. Ma ne ko luy loolu? Kan moo la wax loolu? Kan mooy Modou Yade? Mu ne dégg naa moom moo jël Lisa nëbb ko, kenn gisu ko.
Ku wax loolu? Doom ji?
Doom bi moom moo toog mu wax loolu di jooy moom rek ci néeg.
Allahu akbar. Maanaam doom ji li yaayam dem ak li muy dégg traumatisé na ko ba dafa ragal papaam.
Ba dafa ragal papaam bi jour boobu da kaa wax ma daa di koy yóoxu. Ma ne ko su ma la déggatee nga toog di wax wax bii di nga xam kan moo la wax loolu, kuy Modou Yade. Modou Yade du defe dara. Su ma ànd nag moom génn xale bi wala ma ne ko ngoon ñu génn ma yóbbu la nga dem nekk galaat wala dara, naa ma noonu. Kon Modou Yade daf ñuy koj. Kon xam nga ne kooku nekkatul xale, parce que ñun duñ toog ak moom di ko wax loolu, mais waa ñun mënuñu leen a téye.
Maanaam xale bi dafa traumatisé ba lu muy mën a def rek, même bu waree génn danaan Modou Yade da koy kot, da koy rey, da koy jàpp, da koy nangam. Laa ilaha illallah. Sénégal, ana ñi nga xam ne dañuy dimbale nit te Yàlla tax? Ana ñiy taxaw doomu aadama? Fan lañu nekk? Ñi dimbale nit ana ñu? Suñ 94% musulman yi ana ñu? Diine ji ñu nekk mu taaru lool muy lislaam, kilifa yi ana ñu? Ñi xeexal jigéen àqam ak yelleefam ana ñu? Justice bi nga xam ne den koo fal ngir mu tëddee njaaxaanaay dimbale néew ju doole ñu yëg ne ay sénégalais lañu, anañu? Wala ni Sénégal tëddee ak ni mu demee, ku Yàlla mayut alal bokkuloo ci réew mi. Allo?
Aliou.
Léegi xale bi dafa traumatisé ci li yaayam dem ak anam bi mu demee, ba boo ko ne neen génn jëndi crème glace danaan déedéet, su ma demee Modou Yade daf may jàpp.
Yàlla xam na ko, barki nekkul loo xam ne ba toog aw ma jot boobu sax. Xale bi Dakar bu fi ñëwee, ma am papa toog, ma ne ko école xale mënoo koo jàngloo, koy tëj koj ko xale yëpp dem ba ñu bàyyi ko ndax lan bu dem Dakar wóorul papa. Ma ne ko fii Yàlla moo fi nekk, mais dina ñëw vacances ba ay école tijjee, ma wax daal ko yóbbu ko bàyyi ko jàng. Bu defee dara sax dëggal boobu fii fu mu nekkoon loolu lañ koy tooñ. Defee dara, bàyyil bàyyil bàyyil, nga jël ne xaaral ñu woo sa papa, mu ne ba ko dootul wax dootul.
Maanaam xale bi comme ni ñuy tiitalee xale pour mu arrêté dara, boo ko ne sa papa ngi ñëw day ragal bàyyi parce que ragal na ne niñ def yaayam leen koy def.
Yàlla xam na ko, barke Seydina Muhammad.
Ginnaaw buñ dégloo li nga xamante ni Cheikh Ahmed Cissé wax na ko ak mbokkam yi nga xam ni ñoom la dalaloon, mu nekk lu doy waar. Ginnaaw mbirum Lissa Tine nag ba léegi ni mënuñoo am nu muy mujjee, mu nekk loo xamante ne nii Sénégalais yu bëri ñu ngi naqarlu mbirum Lissa Tine mi di wax fan lay war a mujjee. Mu nekk loo xamante ni à chaque fois mbirum Lissa Tine ñu ngi koy yëkkati di ko yëkkatiwaat, ndax bi yoon dina feeñ, ndax état bu bees bii dina ci taxaw ñu àtte ko. Ñii nee nañ jëkkër ji moo ko sànq, ñeneen ñi mbokki jëkkër ji ñu ngi défendre seen bopp. Ñun nag duñ wax kenn la parce que nag Yàlla rek moo xam.
Mais li ñu xam mooy war nañoo am justice bu dëgër boo xamante ni nii ñoom yaakaar naa ne war nañ koo mën a àtte ba ñu xam fan la Lissa Tine mujj wala fan la ay dëkkam doom man koo dëjal, mën a dëjal seen doom jii di Lissa Tine, parce que jot na sëkk lu mat 6 at ñuy topp ci koo xamante ni dafa réer ci Sénégal bi, mënuñoo am ci moom benn trace. Loolu nekk na loo xam ne lu ñaaw la te ñu bëri ñu ngi ciy wax fu ñu toll, ñu ngi ciy wax. Gis nañ ñu bëri di ci wax fi ñu toll nii, débat yi ubbeekuwaat. Mu nekk nag loo xamante ne ni lu doy waar ci ñi nga xamante ni mooy mbokki jëkkër ji ak ñi nga xamante ni ñooy jàppale kii di Lissa Tine mi nga xam ni moom moo réer bàyyi fi gone gu ndaw. Tey jii Sénégalais yu bëri nag di naqar lool, mu nekk lu doy waar. Kon di leen wax abonné leen tey like tey partage, di leen wax ne suñ chaîne bii di CS Buzz nañ fi waxtaane lépp loo xam ne politique la, rawatina actualité, rawatina luy soxal suñu réew di Sénégal.